Moo tax sànq sëñ Cheikh laaj na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni leen nag kon yéen ñaar in tatuuba ilallahi faqad sagat qulubukum, waaye wa in tadahara alayhi fa inna llaaha huwa mawlaahu. Yàlla moom dana ko jàppale ci guerre bi. Wa Jibril, Jibril dana ñëw ci guerre bi. Te bu ñuy doyul, bu ñu leen naree sax dominé, wal malaa'ikatu ba'da zalika zahir. Xoolal contingent bu toll ni Yàlla ku ko mës a sonal, bu dee ñii ndox lay woo mu alag leen, ñii ngelaw lay woo mu alag leen. Ñaari jigéen Seydina Muhammad tax Yàlla wàcce lii lépp. Lan moo tax ñaari jigéen kese Yàlla wàcce contingent bi yëpp? Yonent Yàlla Luut ba ko borom ñaari tur yi solelee daf ne law kaana li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Yonent bi ne rahimallahu axi Luut kaana ya'wi ila ruknin shadid liñ lakki lam ya'lam. Ñu ni lan moo tax mu wéeru ci ne bu ma amoon ruknun shadid? Mu ni ruknun shadid mooy wéeru gi ñaari soxna bu ñu wéeroo ci Yàlla amul lenn lu ne Yàlla nag ca la waxee ci Alxuraan asa rabbuhu. Moo tax ci Alxuraan asa jooju li taxwiif bi day ragal loo, waaye asa julul ci ab jooju ci Alxuraan nekkul li taxwiif bi. In talaqakunna, Yàlla indi asaabu in talaqakunna an yubaddiluhunna azwaajan xayran minkunna muslimaatin muminaatin qaanitaatin tayyibaat. Arab jigéen ñi Yàlla lim noonu yépp pour tiitale leen ko pour ay wujj tax. Waaye ku tax nag Yàlla di wàcc ci guerre boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sëñ Mansour ni tajarratum antum alayhi bi rasmihi. Ay
Tajarratum antum alayhi bi rasmihi. Ku fi gën a bëgg borom daara ja. Ayursamu nuurullah yutaamu bi naazirati fa tabbat yadaakum.
Ayyuhal usba.
Ayyuhal usbatu lati borom daara ja dem na. Tusii'u bi rasmil badri sirril bariyata. Fa tabbat yadaakum.
Fa tabbat yadaakum.
Fa tabbat yadaakum ayyuhal usbatu
Ayyuhal usbatu, sëñ Mansour borom daara ji.
Ndeysaan.
Borom sama maam nee. Sëñ Mansour ca xam-xam ba moo toog 35 ans bu su nekk muy jàngale suba ba ngoon. Moo doon jàngale kulliyatu. Daan wax ne al kullu, daan kulliyatu al kullu hukmuna alal majmu'i ka kullu za laysa za waqu'i. Naan kullu bun jun wa kullu jun bun wa ma ba'da bun kun wa ma ba'da jun bun.
Allahu akbar.
Ma ne ko fa bil jiddi ni tub jaddakum laa bi jaddikum fa jaddum bi laa jiddin yu addi bi judditi bàyyu sëñ Habib. Ni fa tabbat yadaakum, yéen ñi jël caricature Seydina Muhammad, Yàlla na seen loxo sem. Ayyuhal usba, yéen ñi nga xam ne yéenay kuréel gi fekk li Yàlla teddal, nga xam ne xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaaw. Yàlla bi muy bind Seydina Muhammad dafa mel ni daf ko jox crayon ni ko dessiné sa bopp. Yonent bee gën a rafet ci ku Yàlla bind. Li Yuusuf ay rafet rafet, yonent bi Seydina Muhammad gax yorul genn wàllu taaru Seydina Muhammad. Nabi bu la nuyoo loxoom dafa nooy comme éponge, dafa nooy comme wëttéen. Yonent bi taaram yegg na ci bu jëlee baaraamam bu ko lemee mu tegu ci kaw loxo bi ndax nooy. Nabi bu génnee ci salle de bain bi du peñewu, bu yëngalee bopp bi karaw gu ne xool fa nga war a tëdd nga tëdd fa dem jaaxaan. Alaay maa ngi neen taaru Seydina Muhammad yekk na ci bu muuñee nga daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëflita moo gën a neex lem. Nabi sallallahu alayhi wa sallam bu la jege ay kilomètres xetu parfum di la bëgg a daaneel. Moo doon nee na yonent bi daawul gestu di wëlbati baat bi, mbagg bi la daan tourné ànd ak def diamètre tourné Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaay maa ngi nee na nabi yu muuñam rek tukkaloon na àdduna. Ñu ne ko waaw, Yuusuf mi rafetoon ba jigéen ñay dagg seen loxo, lu tax ñu àndandoo yonent bi dagguñu seen loxo? Moo doon ni kaayal ma jàngal leen, Yuusufa dafa yor taaru weer, yonent bi dafa yor taaru jant. Mu ni nag ku rafetee ni taaroo nii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen àndee, alaay maa ngi nee na yonent bi saa sax am na fukk yoo xam ne moom rek la ko Yàlla jagleel. Wa maa tasaa aba, yonent bi daawul óbbali, yonent bi weñ daawu ko dal, wa ma zubaabu waaqi alayhi abada wa tazrul ardu ma min nahwihi yeet. Yonent bi saa sax bu tuuree ndox suuf si day xar boppam nëbb lim tuuroon maasewaat. Yonent bi buy dox ci xeer, xeer bi da koy bañ a gaañ ba xeer wi day soppaliku éponge. Bu yonent bi dëggee ba xeer bi marqué, mu ni rus naa tànk bi yonent bi di marqué ci sama kaw ba pare may dindi marqué bi. Yonent bu tegee tànkam ci suuf, bu tegee suuf pépp suuf bi dañuy njëkkante di barkeelu ci tànku Seydina Muhammad, moo tax fu mu aw du am trace. Sëñ Mansour ni yéen nag kii bu mel nii rafete nii, amuleen lu ngeen koy fay lu dul jël bic di ko ñaawal di ko bindal. Su ngeen deful ndànk Yàlla dana alak képp koo xam ne jéemoo cee wax mbaa jéemoo ko naqaru.
Allahu akbar.
Sullat yadaakum.
Fa sullat Yàlla na sem yadaakum seen loxo yooyu.
Bi sama xat asartumu
Bi sa bon na maa qad asartum lii ngeen jeexital bàyyi ko Seydina Muhammad.
min sadri adghanan ladaykum kaja
Mi na sadd li ngeen denc seen xol adgaan nag muy ay noone yu ngeen dencal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que lu tax la metti nit ñi mooy yonent bi àdduna bi yëpp nga xëy di ko bind ci campagneul kenn.
fa amalukum amat.
Kon nag fa amaalukum xaabat la ngeen mébétoon pour toroxal Seydina Muhammad, yonent bi boo ko gënee suufee Yàlla yëkkati ko, parce que lu tax keroog al Isra wal Mi'raj nee naa la ba mu demee ca Taif te ñuy xaañ Seydina Muhammad, dof yi di ko dóor, ñu koy sànni xeer, deret jay wàcc. Alaaj maa ngi ni lañ def Seydina Muhammad ñeme moo ko tudd. Laa mina sufahaa ma la afooqu bi wa saaqa at ma wa saala damu lil xadami. Waaye yéen waa suuf bu ngeen xamul kuy garaatu Seydina Muhammad, yéen waa suuf bu ngeen xamul luy darajaam, dinaa ko yóbbu ci mbooloo mu xam darajaam. Loolu indi Seydina Muhammad def al Isra wal Mi'raj wa fii zakin xat xalat min shahri mawlidihi min an-nubuwwat. Yonent bi saa sallam ñu war koo teeroo kër Yàlla, malaaka yi rang keroog Seyda Haaj ma sëñ Babacar Si nee na keroog 124 000 prophètes yëpp Seydina Muhammad jiite na leen keroog ci julli ga. Ñu ni sëñ Babacar ñaata sàppe la ñu woon? Mu ni keroog yonent yi juróom-ñaari sàppe la ñu rangoon. Ñu jiit Seydina Muhammad wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa antal imaamu. Seydina Muhammad jiitu yonent bi saa salaam di yëg jëm kër Yàlla, ñu di ko xëcc raf-raf keroog ca sidratul muntaha ca la malaaka yi wàññi ko ni ko ñu mënatuñoo continuer parce que leer gañ gis ci kaw bu ñu continuer daf ñuy lakk. Mu tàllal seen loxo mu ñaanal leen, Yàlla jël baatu Aboubacar di ko wékkal yonent bi ci kaw asamaan. Sëñ Mansour ni ku Yàlla melal nii, ku Yàlla tollale nii, yéen amu leen lu ngeen koy fayee pour denc ak nooneel pour toroxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fa amalukum amat wa daat juhudukum.
Mu ne wa daaxat sànku na juhudukum, effort yi ngeen di def yépp ci pour lan? Pour toroxal Seydina Muhammad, loolu yàqu na.
Wa ishtum hayatan muhtadina bi hasrati.
بحسرته
Kon nag dund googu dund perte la, parce que lu tax kii nga xam ne la Maodo wax ni yonent bii bu dul woon moom kenn du am ci kaw suuf, ba wax ni leer yonent bi nandal nañ ci juróom-ñetti yoon, xat saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi noorul haadi. Duudu borom téere neen yegg na ci leeru Seydina Muhammad, bu jigéen dee wasin doom ji war a génn, malaaka dana ko xëcc mu daw ko te ndeyjoor, mu yéexu ne yaa latif, malaaka xëccaat ko te càmmoñ, mu yooxu ni laa yaa latif. Ñu jël leeru Seydina Muhammad téléguidé ko ni ko demal dugg ci biiru jigéen jële, yow yaay tax doom ji mën a génn. Leeru Seydina Muhammad dugg wër liir bi ba bàyyi, Yàlla ni bàyyi leen maag liir bi, ni ko ana man Yàlla, man maay kan, wax ko liir bi, liir bi ni ko antallahu lazi laa ilaha illa anta. Yàlla ni liir bi sujjootal ma, ci la liir bi di péré di julli, buy julli jiital bopp bi, ci la naan uwee génn, ñu xëcc ko may ko loxo, mu ne uwee wax ñetti araf, alif ak waaw ak yaa. Alif ñu ni wujuti zaati, wal waaw allatun li wujul asmaai, wal yaa allatun li wujudi sifaati. Muy ñetti araf yi liir bi wax ko, parce que lu tax ña ngi ko war a nandalee ci leeru Seydina Muhammad, ñu jox ko weenu yaay, xamul nan lay def ba ween wi génne, min bay ni farsin wa dammin labanan xaalisan li shaaribina. Leeru Seydina Muhammad pompe weenu yaay ji, tourné la waroon nekk der, def ko meew, jox ko liir bi mun na am. Yàlla nee na bu ngeen amul teraangay fay Seydina Muhammad lii mu leen defal, am leen ngor bañ a yàq deram bañ koo taqal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Antum musii'uuna bihi wa bidiinihi.
Antum musii'uuna bihi wa bidiinihi.
Borom daara ji nee na fala niltumu fawzan ala
على سوء نيته
Moo tax borom daa ji nee na falaa niltum fawzan ala su'i niyyati, nee na yéen a ju bon ji ngeen am, Yàlla bu leen ci Yàlla may ndam, parce que sonant bi sallallahu alayhi wa sallam ku xamul dara jaam da nga koy bàyyi ñi xam dara jaam ñu gunge ko yonent bi sallam
tajarrabtumu antum alayhi bi rasmi.
alayhi bi rasmihi.
Ku fi gën a bëgg borom daara ja ayur samu nuurullah yutaaqu bi
يطاق بنظرته
borom daara ji nee na huwal jawharul maknuun wa sababu allazi falawlaahu ma kaana al wujudu bi xalqati. Baayu Serigne Cheikh tagg na yonen min al anbiya wal mursalina wa xayrihim min al muminina ruuxuhu ashlu nashati faman lam yanal min saqihi baata mulhidan wa aasha siqiyan kaafiran kulla da'wati. Def leen ni ma wayal leen yonen fa haza rasulullahi wa sanadu allazi
Mu ni fa hada rasulullahi wa sanadu lazi, nee na yonte baa ngoy kat
shafaatuhu turja yawma rahmati.
غدا يوم رغبته.
Moo tax kon nag tajarratum antum alayhi bi rasmihi, mu ne yéen am ngeen fit ba ñemee di dessin Seydina Muhammad. Mu ne ayu sabu nuurun, ndax mën nañoo dessin leer goo xam ne laa yutaaqu bi nadarati. Sëriñ Cheikh nee na leer gii ci lampe bi wa xasaa'isal ghazaat wa taqaat fi zalbi wal ijaabi lahul ilhaamu. Bismillah.